Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.
Hello, salaamaaleykum, Mary Ndiaye here. Ah, soo leen gisee toogaay bi, may woo ñëpp ndax événement bu mag a am si New York. Ñu ne kañ? The 23rd and the 24th, le 23 ak le 24, fële ci New York. Waa CSD ñoo oote, muy organisation sénégalaise boobu di woo ñëpp si fashion show ak dîner de gala. Beaucoup de artistes ci biir, ku ci mel ni Mary Ndiaye, ku ci mel ni sama papa Salam Diallo, ku ci mel ni sama yaay Daba Sey, Géwél Mbaay ak yeneen plein artistes yoo xam ne surprise lay doon, ah, ak ay stylistes yoo xam ne stylistes yu yanji jógee Sénégal, ku ci mel ni Bamba partenaire, Fawzeyni Couture, Bara Couture. Di woo ñëpp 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 ci événement bu mag boobu noonu ak fashion show bi, cultural night ak cultural day, fashion show New York, the 23rd and the 24th. Ku ma fa dégg rek na ma massa. Yéen xanaa gisoo ni ma mel, xanaa gisoo leen ni ma mel ak li ma àndal.
Ay vidéo yoo xamante ni Adamo génnee na.
Non, bul ma tuddul ay Adamo.
Non, dañuy waxtaan.
Parce que ñooñu mënuñoo conseiller sénégalais yu nekk ci ñoom, mënuñoo wax lu sénégalais yi dégg. Kuy déglu Adamo, yow naa fekk nga doon nit ku baax.
Sama question.
Waaw, d'accord.
Gis nañ ko yow avant ngay dem, Ablaye Diop Khass di la woo pour ngay dem di gisee ak Matar. Dégg naa jot ngeen a jàppante ci téléphone.
Kan?
Ba moom Matar.
Waaw, daf maa woo. Waaye bi ma woowee ay 2 heures du matin, jour bi affaire bi amee, daf maa woo. Bi ma woowee, dal amut ci moom, waaye dal am na ci man. Ndax nee naa ko: "Sëñ bi, na nga def?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ma: "Man la Matar suba teel." Waxtaan ci kaw waxtaan yi, moom moo jéggi respect bi ma ko jox ci biir waxtaan bi, waaye man ba tey jéggiwuma respect bi ma ko jox.
Mais est-ce que aussi tooñuñu ko?
Xaaral rek, non, tooñ fii tooñ amul.
Mais xam nga
Waaw, xaaral rek, da nga ma posé question baa ma tontu la.
Waaw, waxal.
Bi mu waxee, man ma tontu ko, mu saaga saaga, ma toog jàpp sama ñàmbur. Waaye lépp rek réeroo la woon bu am rek.
Dëgg la.
Comprendre nga? Bi ma jàppee waxtaan bi, bi ma jëlee samay enregistrement ci saaga yi, ma denc, jàpp sama ñàmbur, envoyé ko sama avocat. Toog di déglu. Matar it, bi loolu yëpp amee, xaw ma xam na ne def na erreur, xaw ma xamu ko. Waaye loolu yëpp dañoo waxtaan ci suñu biir, ñu trouver benn terrain, teg lépp ci suuf. Teg lépp ci suuf. Adamo mi ngay wax, bëgguma sax ñu waxtaan di tudd ay Adamo, di ko may importance ci biir waxtaan bi, parce que concerné wu ko li ñuy waxtaan.
Dëgg la.
Benn amul fii benn sénégalais boo xam ne yaa ngi fekkee ne nit nga laa la wax, te xam communication te bëgg lu jëmale réew mi kanam. Boo dee déglu Adamo rek, yow bëggoo réew mi. Parce que nit mënumaa déglu, mënumaa concevoir ma toog ba 5 heures du matin, Adamo woo ma téléphone di ma laaj ci problème bi, ma expliqué ko problème bi yëpp ni mu demee.
Moom Adamo woo na la.
5 heures du matin, numéro mu woo ma, ma jël ko. Mu expliqué ma, laaj ma affaire bi may dégg ndax ñoom Matar woo nañ ko yooyu. Ma ne ko: "Adamo?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Li ma la expliqué loolu, boo ko gëdee gëm nga gëm ko, boo ko du gëm baax na." Xaw ma nag li ñu doon wax enregistré na ko, xaw ma enregistré na ko, waaye bu ko neex mu teg ko. Ci jàpp naa ne man bi ma ko waxee problème bi ni mu demee, wërta wëlbatiku jël lépp ne da koy teg sama kaw. Xaw ma nag la ca suuf, ndax man xam naa ni muy joobee, waaye Yàlla rek xam na.
Waaw, ni muy joobee.
Li ma def Yàlla Ni muy joobee lenn la.
Xamuñu ni muy joobee comme yow.
Nit mënoo ko woo laaj ko problème, mu wax la problème, nga jéggil moom lam la wax, teg def li la neex. Sëñ bi ne dag may jéem a xas ay naan waru woon a dem kër Matar Diop suba teel ak yooyu. Matar bi ñu toogee waxtaan, sama frère la. Parce que li ma man ko laal Cheikh Amar rek, man sama lépp day bàyyi. Noonu la affaire bi demee. Bi ma nekkee tribunal, Ablaye Diop Khass woo ma, ñu dajamaan moom, ñu waxtaan, ñu àndat moom, mu woo Matar, ñu ànd dem kër Matar. Aw ma lu may ragal, aw ma lu may tiit, ma àndat ñoom moom dem kër Matar. Vidéo yéen fa jël, dégg naa gars yi ku nekk naan Matar daf ma doon humilier, daf ma doon barke Cheikhul Khadim, loolu amul. Parce que waxtaan faaw Tension jóg, ku nekk wax li nekk soxol.
Tension yi jóg. Dëgg la.
Ah, kii mooy Froid 2000. Ku ko gisul dégg nga ko. Sunu liggéey mi ngi aajo ci lépp li nga xam ne mooy climatisation, moo xam installation la, maintenance, réparation, remplacement wala électricité. Bépp njàqare bu ngeen munti am ci seen kër wala ci seen liggéeykaay, Froid 2000 moo ma ci doy. Mun nga jokkoo ak ñun au 77 554 54 49.
Nous sommes mobile, fu ngeen mënti ne ñu teew fajal leen seen soxla climatisation. Moo xam installation la, maintenance wala dépannage, amul benn marque bu ñu ci jaaxal. Bu leen nangooti di confier n'importe qui seen climatiseur. Nous sommes une équipe d'experts jeunes, motivés et très dynamique. Froid 2000, téléphone 77 554 54 49. Nous sommes à la cité Djily Mbaye, Dakar. Vous pouvez également nous suivre dans nos différentes plateformes digitales.
Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax.